Da ngay gaaw a taay, waaye booy def ngir Yàlla doo gaaw a taay, parce que muy def lu mucc ayib. Ñi nga xamante ni Yàlla dafa wàññi seen xel lool, nga xam ne nit ñi dañ leen di doyadal, mu leen di récupérer, di leen defaraat ba mu baax, macha Allah, di liggéey, di lëkkaloo ak ñi nga xamante ni ñoom ñoo am bépp kuréel bu nga xamante ni dafay dimbale malade yi nga xamante ni seen xel neexul, macha Allah, mu ciy dox di ci wax lu baax. Te bi nga ko nekkee ba léegi gisuñ ci dara lu ñaaw, wax fa dëgg Yàlla. Ndax li Olof Njaay di wax naan lu dul dëgg du yàgg. Moo tax tey ñu indi ko suñu plateau bi di Malikia TV, leeru Maodo, nga xam te ne tey dañuy waxtaane li nga xam ne maanaam seen xel nekkul ci ñoom, macha Allah. Mën nañu woolee tubaab bi naan ko dépression, maladie mentale, lépp a ngi ci ëmb. Comme moom, macha Allah, Yàlla may na ko ci loolu. Après ñu may ko rek mu développé, mais balaa boobu ma bàyyi ko mu nuyoog mbokk téléspectateurs yi ni seetaan. Pape Niang social, nuyu naa la bu baax a baax.
Maa ngi lay fay bu baax a baax. Di nuyu sénégalais yi nga xamante ni ñu ngi ci biir réew mi ak bitim réew. Waaye di nuyu association Ànd Taxawu Ñu Wéri di te Yàlla rek tax, ci liggéey bu am solo bi. Di nuyu ki nga xamante ni mooy Seydina Mohamed Sougou ak Baye Mbaye Kandji mi nga xam ni ñoo ma accompagner tey ci télé bii di Malikia TV.
Macha Allah.
Waaye di nuyu sama njaboot ga ma bàyyi Mbuur. Waaye di nuyu mboolem malade boo xamante ni ma nga ca kërug Yàlla ga. Di nuyu soxna Ayda Ndiaye, waaye di nuyu xarit yeeg soppe yeeg am di jàmm yi, ñi nga xamante ni ñoo ma bëggal seen bopp te dara waralu ko lu dul liggéey bi nga xamante ni dama cee nekk di dimbali ñi nga xamante ni dañoo wéradi te Yàlla suñu borom rek tax. Di leen nuyu. Plateau bi yanj na, rafet na.
Jërëjëf.
Di nuyu bu baax a baax njiital Malikia TV, di nuyu képp koo xamante ni mi ngi safoo Malikia, ñu ngi leen di nuyu ci jàmm.
Jërëjëf, jërëjëf Pape Niang, yow tam ñu ngi lay jaajëfal, di la dalal fii ci plateau Jamonoy Tey, rawatina télé bi nga xamante ni mooy Malikia TV, leeru Maodo, macha Allah, ñu waxtaane lu am solo, ndax démb yaa Seyda moom moo géré woon intérim bi, ñu koy jaajëfal bu baax. Man nag dama naan dépression laa koy wax. Des fois mu nekk nattu, des fois nga xamante ni Yàlla moo koy teg nit. Mais nag des fois ñu doyadal leen, des fois duñ leen considérer, des fois ñu génne leen ci société bi carrément. Man je me dis que ni tey képp ku nga xamante ni loolu dal na la, société bi moom moo leen njëkk a rejeté. Et li ma trouvé loolu moom c'est anormal. Tout le temps dama koy kaas, macha Allah. Tey nag nga ñëw di ci def liggéey bu mu ci ay, parce que su ma joxee chroniqueur yi nekk ci plateau bi, yow laay mujjee, macha Allah. Comme ça nga décortiquer ñu, wax ñu liggéey bi nga xamante ni yaa ngi koy def ak coono bi nga xamante ni yaa ngi koy jànkonteel ak teqi-teqi yi nga xamante ni yaa ngi koy jànkonteel, parce que ñii dañuy bëgg, ñii bañ. Sénégal lañ ne, kenn mënu ci dara, macha Allah. Yaa Seyda, ma bàyyi la ñu waxtaanee tuuti li nga xamante ni jot nga ko ubbi ci thème bi ñu teg muy dépression.
Wallaay ndeysaan, ku am gan yokk soo. Tey moom dañoo am gan. Dañoo am gan gu màgg goo xamante ne dañuy ñaan rek Yàlla fay ko. Ndax ku nekk boo sañoon liggéey bi muy liggéey moom ngay liggéey, ndax dimbali nit ci ngëm Yàlla la bokk, macha Allah taala. Nit loo ko ëppalee rek da nga ko koy dimbalee. Yàlla na Yàlla fay la yiw ak képp koo xamante ne mi ngi jàppale jaamu Yàlla, ndax Yàlla dane jaamu leen ma ci sama jaam ñi, macha Allah taala. Kon Yàlla na la Yàlla fay, Pape Niang. Tabarkàlla, macha Allahu taala. Soxna Ayda, Alquran dane innamal muminina ixwatun fa aslihu bayna axawaykum wattaqullaha laallakum turhamun. Mu ne jullit ñépp ay mbokk lañ, ñoom benn lañu. Mu ne na ngeen di échangeante, di weccante, te ngeen di dimbalante ci seen biir. Te ndimbalante bi ngeen di def yépp nag ak échangeante bi ngeen di def, di weccoo ay xalaat, di xool ki lan moo ko metti, di xool ki lan mooy xalaatam, di xool kii fan la toll, di ko saytu, di ko nemmeeku, di am itte ci moom, di ko yëg, dafay baax ci mbokku jullit ak moroom, rawatina ñi nga xamante ne Yàllaa dogal loolu ci ñoom, macha Allah taala. Ñi Yàlla dogal lu mel nii ci ñoom, am na ñoo xamante ne boo demee ci kër yi, dafa ñi ci biir kër yi sax ñoo ëpp ñi ci mbedd yi, macha Allah taala. Waaye nag ñi ci mbedd yi, li ñu waxoon fii démb rek, ci ñi ci kër yi la ñu génne. Dañuy nekk ci xër yi xat, wala ñu bëgg leen a sànni, bëgg leen a wàcc, ba génne leen ci mbedd mi. Su ko defee moom mi nga xamante ne nag Yàlla may na ko, muy def fi sabilillah, di for ñi nga xamante ne ci mbedd mi la ñu nekk, di leen hospitaliser, di leen jàppale, di leen fat, di leen yërëm, di leen dimbali. Kon Yàlla na ko Yàlla dimbali, te xam na xam ne lii Yàlla du ko mës a neenal, ndax kuy def lu baax Yàlla du la mës a neenal, macha Allah taala. Waaye Yàlla xam nga lu mu wax, dane ki nga xamante ne nag mi ngi def lu baax, moom mbokkoo naa ñëpp te mi ngi wecceeku, kooku day na xam ne lii mu def, bu ko defee te man rek ma tax, ragal Yàlla dong la ci séentu, ragal Yàlla dong la ci ut, te moom la ciy def, moo ko ci tax a jóg. Bu ko leeree ni man mii mu tax mu ma def ko, dinaa ko fay te maa ngi koy gis, incha Allahu taala. Kon Pape, Vraiment xam naa tey li ñu war a développer dafa bari te ku am gan yokku sóor. Damay yemale fii kàddu gi, su ko defee ma delloowaat ko soxna Aïda. Aïda, kàddu gaangoo.
Jërëjëf, kooku di Yaa Seyda. Balaa may jox soxna Penda, dañuy dem seeti élément bi nga xamante ni soxna Alima jëlaloon nañu ko, macha allah. Après ñu dellusiwaat léegi léegi ci plateau bi, incha allah rabbi.
Boo leen waxee dañuy dem wala nga jox leen dara ñu dem, mais des fois da nga si gis ñoo xamante ne dañuy reewantu quoi. Boo leen joxee mën nañ sax tuur di yuuxu, di saaga, déconné. Des fois da nga si gis ñoo xamante ne moom mooy loolu. Mais da ngay naxante ak ñoom rek ba nga am li nga bëgg quoi. La plupart waaw, nga naxante ñoom ba nga am li nga bëgg. Loolu moom day am moom. Des fois nga wax nit loo xamante ne da koy métti, mën na dem ba def ko problème. Des fois moom loolu lay am moom, mën na ko def ba def ko problème bopp quoi, commencé déconné affaire demee noonu quoi. Des fois moom day am. Mais des fois nag nit ki reewan mën na reewantu dox boon wala mu def yoo xamante ne bokkul si kii bi drogue, wala mu def yoo xamante ne ba kii ba far affaire far ko dikkal loolu. Des fois day am. Waaw, ñoo xamante ne liggéey moo nañ koy def. Des fois da nga gis ñoo xamante ne liggéey moo nañ koy def. Des fois da nga gis ñoo xamante ne reewoon na ak tox bi ñuy tox wala drogue bi ñuy utiliser moo nañ koy def. Koo xamante ne liggéey moo ko def, waaw, du ñàkk naa ko gis. Des fois ma gis ko xamante ne liggéey moo ko def. Ah, sa sëriñtu rek am ñu la liggéey déconné wala ñu xabtal la si benn affaire rek. Des fois day am koo xamante ne reewoon na sax mën na la kaa def. Nga am école bu baax di jàng, commencé jékki-jékki commencé am ay àndandoo ñu tox ay bon nag dem ba far affaire yi daal lay kii. Ñooñu nag mu ëpp ñu ma si xam xamante ne école yu baax la doon jàngee, commencé déconné, mujj mu affaire dem ba kii ko ba ëpp ko doole. La plupart góor laa si faral di gis. Des fois gis naa si koo xamante ne tamit pas moo ko violé moom xa far dof. Waaw, suñ côté boobu la dëkkee, far dof. Xanaa gars yi jàppale leen rek, gouvernement bi jàppale leen rek, mun na mën a téye ñu téye leen rek comme Pape Niang ni muy def quoi. Mu demee noonu rek, parce que des fois am na si ñoo xam ne bu ñu déconné Pape Niang la ñuy woo mu ñëw def kii la ak seen kii bi, seen gàngool bi ñuy faral di def. Parce que des fois nga gis ay ñoo xamante dañuy déconné, foog gars yi ñoo ñëw jël si leen, ay ponkal ñëw ci maîtriser leen ba ñu kii ba seen affaire normale la, yóbbu leen faj leen.
Jaajëfal bu baax, macha allah. Dégg nga liñ naan tunga ne du teew ñuy nataal, dégg nga li mu wax, macha allah. Daañu rebondir léegi si Pape Niang, mais balaa boobu Alima, maa ngi naan la Alima sax, xam nga moom mooy sama lakkal. Soxna Penda, macha allah, gis nga reportage bi. Lan nga ci yokku?
Waaw soxna Aida, di la jaajëfal rek tamit aussi, di jaajëfal Alima mi nga xam ne moom moo demoon defi reportage bi, ndaxte wan àdduna li nga xamante ne nii dafa am, dafa nekk loo xam ne lu rafet la. Di nuyu Pape Niang bu baax parce que dañ koy suivre lu bari ci TikTok.
Dëgg la.
Donc mu nekk koo xamante ne ku Yàlla baaxal la. Parce que nit ki soo amul yenn xol yi doo mën a def yenn yi. Dégg nañ léegi ci reportage bi waa ji nee na am na ñoo xamante ne reewande moo leen koy def. Ni la ko reewande di defee, nga nekk xale, ñu teg la dans des bonnes conditions, ngay jàng di àndandoo ak ay àndandoo yu bon, di tox lu bon, di wane ni yow xëy na majeur nga. Te bul xalaat, doo xalaat ni ëllëg peut-être yow war nga doon quelqu'un. Ngay jël loolu ba Yàlla dikkal la, nga amee dépression. Li ñu koy wax rek dem maa ngi koy def te muy santé mentale bi. Donc doo comprendre yow miy xale bi, mais suba ngay comprendre. Tey reewande boobu noonu, même bu fekkente ni jël nañ la, ku ci mel ni Pape Niang yóbbu la ci kër gi nga xamante ni fa lay denc ñooñu. Ba tey di nga wane reewande boobu nga xamante ni yow moom nga wane woon ba tax ngay dem jëli ji lu bon. Ba loolu di la dikkal. Et en plus soxna ay di daf ci wax lu am solo. Am na ci ñoo xamante ni liggéey moo leen koy def. Muy wane ni que ñiy bon ñu ngi bon ba tey. Tey nit ki su fekkente ni Yàlla dafa am nu mu def ci moom, mu jug nekk benn façon nit ki, Yàlla ubbil na ko wërsëg, Yàlla am na fu mu lu mu teg ci moom, nga ne kii waru ko am. Xaaral ma dem ci maa mën. Du ko mën de. Parce que ku mën du def lu bon.
Doy na waar.
Ku mën du def lu bon. Ñi ñuy dem mooy ci defkatu ñu bon yi. Ñu dem foofu na ma ko yàkkal ndax lan waruma jiitu. Te suñu borom ne kooku dafa war a jiitu. Donc loolu tamit parfois doomu aadama yi war nañ ci bàyyi xel bu baax a baax a baax. Ndax nit di nga gis nit ki ci mbedd mi muy taxawaalu, mu sànni ay sagaram, yow nga daw ko. Fekk ni kooku noonu xëy na peut-être am na nu mu meloon avant, ni mu mel tey dañ ko koo def.
Wallaay dëgg la.
Te mun na am tamit aussi ni Pape di def, parce que parfois da ngay leen di jege, dinañ wax wax boo xamante ni dafay réer, waaye bu booy déglu bu baax, dañuy wax loo xamante ni nii dëgg la.
Dëgg la.
Ci waxtaan bi muy waxtaan ak ñoom. Da nga ciy dégg parfois koo xamante ni lii muy wax, da nga xam ne lii waxu nit ku ne kenn moo koy wax. Donc am na loo xam ne dana tëb di ñëw ci ñoom. Kooku xëy na peut-être boo ko jegee ba nga mën a am ay médicaments xëy na yuñ leen di jox, wala ñu yóbbu leen ci ñi nga xamante ne ñooy def ngir Yàlla, ñu mën a dindi loolu ci ñoom. Xëy na dinañ leen mën a taxaw ba loolu mën a dañ ci ñoom.
Dëgg la, dëgg la, macha Allah.
Ni ko yaa Zeyda waxee rek, bu ñu amee gan, wax dëgg Yàlla, tungu ne du teew ñuy nataal.
Ndeysaan.
Gis nañu lépp ni muy demee.
Dëgg la.
Donc dinañ ko bàyyi moom tamit li ñu am ci tuuti rek. Ñu nit luñ ci tënk rek, li ci des di bàyyi koog moom, bu ko defee mu mën a wax ak suñu mbokk téléspectateurs yi ci li nga xam te ne loolu lay yëngu ak coono bi nga xam te ne ci la nekk, ndaxte waaw, xam nañ coono bi bu baax a baax.
Macha Allah. Dëgg la. Da koy daj, waaw, c'est pas facile ah.
Dëgg la bu wér.
Dëgg la, c'est pas du tout facile. Sëñ Pape Cheikh.
Ndeysaan.
Waaw, man tey moom, soxna Aïda, moom tey moom damay fay sama micro.
Lu tax?
Xam nga lu tax? Théorie ak pratique bokkut.
Waaw, ça c'est vrai.
Ñun dañoo théorie, moom dafa pratique.
Faut pratiquer, ça c'est vrai.
Te ñiy toog di seetaan yëpp moom lañ bëgg a diglu mu décortiquer ñu ni muy dund ak ñoom.
Dëgg la. Ça c'est vrai.
Ñun liñ mën a am mooy question. Ci biir question yi nag moom mu wax ñu dégg ci lañ koy laajee luñ xamut.
Dëgg la.
Kon duñ jël temps bi, dañ koy bàyyi rek moom mu développé daal.
Macha Allah, mu développé. Pape Niang, kon nag toogal ñu poser la question. Tey moom du yomb. Macha Allah, mais man sama première question bi ma lay poser mooy comment ça se fait nga am idée bi? Idée bi fan nga ko jëlee? Parce que aussi c'est pas facile te il faut nga am ñi nga xamante ne dañ lay dooleel nekk sa ginnaaw. Pape Niang, ses débuts, comment ça a été?
Waaw, ñu ngi leen di nuyuwaat bu baax a baax, di sant Yàlla suñu borom, ndax lu am rek Yàlla la neex. Man mosuma am mbokk boo xam ni dafa am feebaru xel. Ni leen nit ñi di gisee ci mbedd mi laa leen doon gisee comme ni leen ñëpp di gisee. Idée bi nag fi mu jógee, dama doon bokk ci ay groupe bu diine, groupe WhatsApp, di créer ay groupe WhatsApp bu diine yu baree bari ngir rek sénégalais yi dugg, ndax internet bu ñëwee rek liy baax dañuy jaar ci yoon wu baax, waaye ñi bëgg leneen ci leneen la ñuy jaar. Ñu woote pour sensibiliser nit ñi pour ñu gën a xirtal seen dund ci diine. Waaye bi ma créé groupe yu bari, dafa am bis boo xam ni dama tëdd fa ma dëkkoon ci plan Jaxaay, am xalaat bu ñëw ci man ni ma créer groupe WhatsApp. Maa ngi xalaat naan groupe WhatsApp ban lay créer, ak man li ma créé ci groupe daanaka jënd connexion jafe na. Mu mel ni daal waxtu wi nga xamante ni moom la ñëwoon ci ëllëg sa dafa dalaat ci sama kaw ni ma créer groupe WhatsApp. Bi ma créé groupe WhatsApp bi, ma bind ci ànd taxawu ñi wéradi te Yàlla tax. Boobu nag Yàlla xam na ni xaw ma ñan ñoo war a ànd, xaw ma ñan lañ war a taxaw, xaw ma ñan ñoo wéradi. Waaye bi ma duggee ci YouTube bi rek, premier écran d'accueil yi ci laay gis ay indo yu ñuul yoo xamante ni dañuy dem def li liggéey bi ñuy def nii, di dem jël ay malade mental ci mbedd mi, di leen yóbbu ci benn bërëb, di leen sang, di leen wat.
Waaw.
Ñoom sax ci liñ leen di defal amuñu ci sutura, parce que malade bi buñ koy sang dañuy wone léppam. Mel ni xel mi daf ma branché ni lii nga war a def. Loolu nag ci laa def benn vocal boole ko vidéo bi, dindi audio bi ci nekkoon, def ci sama kàddu ni kaay leen ñu ànd taxawu ñi wéradi te Yàlla rek tax. Fii la idée bi jógee.
Macha Allah, macha Allah. Léegi comment tes débuts, c'était trop difficile? Ci kan nga ko njëkk commencé ci loolu? Loolu laa bëgg xam.
Waaw, bi nga xam ne loolu am na nag, bi ma lancé vidéo bi def boole kook benn lien WhatsApp muy groupe bi, ñi nga xamante ne intéressé wu na ñëpp dañoo dugg. Mais comme jamono boobu Sénégal ñëpp ñi am feebaru xel dañ leen a génne ci société bi ba di leen woowee dof.
Wallaay.
Léegi pour nga wax leen ku am feebaru xel du ñu mën a comprendre, da ngay jaar ci digg bi rek, donte ne amul worma. Ma ne leen groupe bi di ko tax a jóg mooy dem di taxawu ñi nga xamante ne dañoo dof, jàpp leen di leen sang. Mais premier jour bi rek presque li intégré ci groupe bi ëpp na 150 personnes. Mais bi ma leen leeralee loolu dañoo retiré wu ba mu des 10.
Ah.
10 personnes yooyu ci laa ànd ak ñoom créer li nga xamante ni mooy association ànd taxawu ñi wéradi. Ci lañ dem nag polisu Caaroy la ñu njëkk a dem, musuñu ko def dem. Mel ni Yàlla daf ñoo jox xam-xam boo xamante ni nan la ñu mën a communiquer ak malade mental bi ba jël ko, andi ko, sang ko, wat ko, solal ko ay yére.
Waaw, c'est pas facile.
Mu metti woon ci départ bi, metti ndax ki ngay dimbali te xamul li nga koy dimbalee te li nga koy defal musul gis ko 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 defal bi mu duggee ci feebar bi ak léegi day jafe.
Wallaay ndeysaan.
Ñu ciy xeex ak ñoom, ñu ñuy gaañ, di ñu tufli, di ñu dund ak ñun dund yu metti. Waaye dama ni nañ jàpp rek, jàpp moom na dëgër rek, wax dëgg Yàlla jàpp teewoo bàyyi, incha allahu Rabbul alamin moo ñu mën a yóbbu fa nu jëm. Waaye nag début boobu, tout début est difficile la tubaab wax.
Waaw, loolu dëgg la.
Metti woon na, Nit ñi comprendre uñ ko woon. Demoon naa ba man sama turu Pape Niang bii léegi la siiw. Waaye sangkatu dof la ma ñëpp doon woowee.
Allahu akbar.
Ma ànd ceeg fierté ak mbégte goo xamante ni nii, ndax man fi nit ñi nekk ma nekkuma foofu. Man fi ma nekk mooy lii dama ko war a def, kon dama koy def. Kon kenn mënu ma ko tere def, kon dama koy def. Bu nit ñi ñëwee ñu ànd ak man ñu def ko, bu nit ñi toogee man ma dem def ci la ma man. Waaye nag suñu première malade bi nga xamante ni moom lañ njëkk a jël en charge, mu ngi tudd Ibrahima Samb. Ndem si Yàlla gi génn na àdduna. Yal na Yàlla sa borom xare ko aljana.
Allahumma amiin.
Mboolem lu mu doon dund ci mettitu feebaru xel, yal na ko Yàlla faye aljana firdawsi.
Allahumma amiin, amiin.
Jël ko, fekkoon ko mu amoon góom boo xamante ni feebaru xel bi nekk na ci moom, débordé na, tilim na, am na odeur boo xamante ni boo ko jegee doo noyyi. Waaye mu am góom boo xamante ni nii foo toll di gis yax bi.
Allahu akbar.
Ba noppi góom bi dafa saxe. Ñu fekk ko ci mbedd mu nekk nag boroomi mbokk. Maa ngi nuyu Anta Samb de passage, mbokkam la. Wax dëgg Yàlla moom it daw ci woon Sala Yaay Ndeer, mook Serigne Saliou Samb. Wax dëgg Yàlla ñoom bi nga xamante ni def naa vidéo bi ñu ko gisee ni ma kii day sunu mbokk la, waaye dañoo bëgg rek ku ñu ci dimbali. Première nit ku nu mës a njëkk a jël ci mbedd mi dugal ko ci kër di ko faj mooy Ibrahima Samb. Ba Yàlla dogal ñu faj ko ba mu tane, mais liñ koy faj yëpp ndekete moom it dafa am beneen feebar boo xamante ni remarqué wuñ ko woon. Mais bi ñu ko dalee di ko yóbbu Malte, hôpital Fann Malte, pour tànk bi, di ko faj, di ko faj, di ko faj, ci la ñuy gis rek bu bëggee saw day toog comme jigéen. Day toog comme jigéen, te buy saw xam nga dañoo am sutura, dañuy dem taxawu nële, bàyyi ko mu saw. Mais benn jour dama ko seetlu, ma ne Ibrahima Samb mi ni muy sawee am na leneen lu rax ci moom lu bokkul ak feebaru xel bi. Ba nga xamante ni seetlu naa ko nag, ndekete Ibrahima Samb buy saw, maanaam ci diggante ñaari nen yi dafa am raakool bu ñu fa jaarale woon bi mu feebaree. Waaye raakool boobu nag dafa yàqu. Léegi nag buy tuur ndox, bu jonkanee ndox mi day génn direct, moom sax du ko tey. Après noonu lañ dem jëlaat ko yóbbu ko hôpital bañ defal ko sonde, ñu continuer di suivre sonde bi, mais dafay jekki-jekki rëcc. Li ñu defoon ci moom yëpp yàqu, comme amuñu fu ñu leen dugal. Ah, am suñu benn maire bu ñu abal këram, ñu daal di ko fay yóbbu, di ko taxaw, di ko taxaw ba ni mu tane, bañ delloo ko yóbbu ko Touba. Touba gam nekkoon nag fa la jaare ñàkk bakkanam.
Génn àdduna.
Ñu koy ñaanal Yàlla na ko Yàlla xare aljanna.
Ci Yàlla.
Waaye dund na lu méttee métti ci feebaru xel.
Waaw, métti na, métti na. Mais Pape Niang, comment kon yéen bu ngeen gisee maanaam ñi nga xam te ne ñoom feebaru xel, ba ngeen jël leen ba sang leen pare, da ngeen leen di bàyyiwaat ñu dem wala da ngeen leen di récupérer?
Vraiment métti na trop.
Est-ce que Pape Niang am na fenn fu nga xam te ne fa la leen di teg?
Waaw, début ba nag wax dëgg Yàlla foofu lañ tàmbalee woon, parce que ku amul li gën da ngay jël fi sa doole toll. Tàmbali ba dañ daan jël malade mental yi frais lu tolloog 250 000 ci benn descente. Gars yi ñoo daan dajale, boole kook sama kàddu def benn vidéo, gars yi jàppale ñu. Ñu daal di dem ci benn lieu, daal di fay samp descente, jënd ay yére, jënd ay dàll, togg ay barkelu matériel yi nga xamante ne moom la ñuy liggéeyee. Léegi nag bu ñu ñëwee bërëb boobu dañuy indi benn oto, boobu amuñu oto mais dañuy loué oto. Bu ñu loué oto dem, bu fekkente ni Colobane la, dañuy taxaw marché Colobane, foofu la ñuy baas lépp, daal di jël oto bi wër malade mental yi fu ñu mënti nekk, jàpp leen, indi leen, sang leen, solal leen yére, ba ngoon jot ñu dugalaat leen ci oto bi, kenn ku nekk fan la jëlee woon ñu delloo la.
Ñu tegaat la fa, waaw.
Mais sénégalais yëpp naan dañuy dem sax ci benn formation, bu nit ñi waxee rek ñun la ñuy njëkk a xeeb, ndax lan la ñuy xeebee? Li ngeen di def baax na mais amul njëriñ. Sang malade, solal ko yére, bàyyi ko mu dem, day tilimaat. Loolu amul njëriñ. Mais ca début ba ñun xamoon na xamuñu njëriñ li. Li sénégalais yi doon wax ñun gisuñu ko woon. Parce que demoon nañ ak bëgg. Te li sénégalais yi di wax pour faj leen ba ñu wér, boobu amuñu doole, amuñu tamit ay nit ñoo xam ne mën nañ ñu jàppale pour ñu mën ko def. Mais bi ñu continuer ba mu yàgg, ci lay commencé nag di réfléchir naan pourtant sénégalais yi ñoo am raison. Lan moo tax ñun ñu war a frais 250 000 ci benn journée? Te boo moytul malade bi ngay sang, boo demee tuuti rek, lan ko solo lépp mu summi ko.
Wallaay mu Wallaay ndeysaan.
Kon loolu daanaka njariñ li sénégalais yi di wax amuñu ko, wax nañ dëgg. Kon nag nañu génn ci niveau un daal di yéeg ci niveau supérieur. Mooy lan? Dem jàpp malade mental, sangu ko ba mu set, solal ko ay yére, andi ko ci sunu kër. Boobu amaguñ fenn, mais suñu kër laa njëkk a dalal ku am feebaru xel. Te ki ma fa njëkk a dalal tey Yàlla dogal na mu nekk sama soxna di Fatiña Soraya Balde.
Macha Allah.
Waaw, moom laa fa njëkk a dalal ci feebaram, ndax moom tamit dafa nekkoon jigéen ju wérul.
Ay natt yu bëri dal ci kawam.
Cëy.
Papaam ak yaayam génn àdduna.
Waaw.
Mu nekk ak ay mbokkam, comprendre ñu feebar bi. Mu nekk nag di errer. Biñ ma ci wooyee, ma dem jël ko, fekk na dafa ëmb ba tolloog amu ay 3 mois. Ci laa ko yóbbu ci benn hôpital buy faj feebaru xel. Ba ma ko yóbboo, waxtaan ak médecin bi, ni ko man de li ma bëggoon, comme kii ci fi mu nekk amul sécurité, dama bëgg ngeen jàppale ma ngeen hospitaliser ko.
Dëgg la.
Mu ni ma kii mënuñu ko hospitaliser déjà rek, jigéen ju wérul la. Te ñun fii mënuñu fi téye jigéen ju wérul. Yeneen malades yi mën nañ ko fekk gaañ ko. Mu ne ma ne ko léegi kon comme mun leen ko kii, bindal ma traitement, ma jël ko yóbbu ko sunu kër. Sunu demee néeg bi nga xamante ne fa la sama soxna di tëdd maak moom.
Cëy.
Ñoom ñaar ñu tëdd ci kaw lal bi. Man may tëdd ci suuf. Su ma déggee mu yëngu, ma jóg jox ko ay garabam. Su ma déggul mu yëngu, ma bàyyi ko mu nelaw ba bët set. Noonu laa def yóbbu ko kër ga. Docteur bi ni ma li ngay def nii, yow sa association amagul këyit, nga jël risque bu mel nii, kum fa gaañ mbaa ku ko fa gaañ, na nga xam ni yow sa bakkan mi ngi ci xottu gerte.
Dëgg la.
Ma ne ko bu Yàlla tuddee ni sama dund gi kaso bokk na ci, même su ma deful dara damay dem. Mais bu Yàlla tuddee ni sama dund gi kaso bokk ci, même su ma defee dara du ma dem, ndax man Yàlla rek laa gëm. Noonu ma dem Kaolack. Bi ñu demee Kaolack, ndax ñun ay gàmmu Tiwaawoon, gàmmu Medina Baye, Màggal Touba, bu mësaana di waaj a ñëw, ñun dañuy dem jiitu ji une semaine avant. Bu ñu demee jiitu ji, am benn kër bu ñu abal, ñu fexe dem jël sunu oto, wër malade mental yi nekk ci dëkk bi yëpp, indi leen ci sunu dal, gàmmoondoo ak ñoom ba gàmmu gi jeex, ba kenn kuy dem ci gàmmu du dajeeg benn malade mental mu lay perturber, mbaa muy jaxase yoon bi, mbaa ñu koy dóor, wala muy am ay jafe-jafe. Ñun dañ koy jël indi ko ci dal bi ba màggal gi jeex. Dañuy def ay vidéo pour ay seen ay mbokk, ndax ñu bëri ñi ngi wër seen mbokk, fekk na soriwuñ de, feebaru xel moo leen denc ci ay ruq.
Cëy. Dem na nday. Dëgg la.
Mais ñun ñi nga xamante ne ñooy dem ci ruq yi, ñoo leen di génne, wan leen seeni mbokk rek, ñu ne mi ngi nii. Ñi ci feeñ bari nañ. Waaw, bi nga xamante ne loolu am na, ma dem Medina Baye, ñu woo ma ci guddi gi ni ma dafa jóg ci guddi gi xoj sa jabar ba muy wéqu.
Waaw.
Waa kër gi nag tijji nañ, dajj nañ néeg bi, génne nañ ko néeg bi, mu fanaan ci biti.
La ilaha illallah.
Ma dawal oto bi ñëw ci guddi gi.
Waaw.
Bi ma yegsee fajar jot, ma fekk suñu waa kër yëpp génne ko. Ma ne leen kaay leen nag, ma jàpp, ma wax leen benn mbir. Gis nga kii, Yàllaa ñu ko indil, nañ ko naxtaan rek, kaay ma neexal leen, may leen ku nekk dara, ni leen jàppale leen ma ci rek, xam ne li mu ñàkk moom laa ñàkk, daa ñàkk ndey ak baay, ma ñàkk ndey ak baay.
Cëy.
Léegi man su ma génnee fii fan laa jëm? Moom mii su génnee fii fan la jëm? Noonu moo dawloo seen yaram ba nga xamante ni nekkaat ci kër gi, ñuy dem ma tabaxal ko néeg, ñuy dem ma di ko won internet, nit ñi di ko bëgg. Muy dem ba bi mu amee doom, mu tudde ma doom ji.
Ndeysaan.
Waaye dañoo dawal quelque temps, mu dem ci sama sëriñ waxtaan ak moom, ni ko daal kenn rek laa yaakaar ci sama àdduna, boo ma ko mayee ma sëyal ko, muy Pape Niang moo ma xam.
Ndeysaan.
Ndeysaan.
Lii moo tax mu nekk sama soxna Fatina, maa ngi koy nuyu de passage, di nuyu
Macha allah.
Ndeysaan.
bébé Cheikh, di nuyu sama yaay ji nga xamante ni moom mooy maman Fatou Diop ñing di sunuy tout tànk man ak moom.
Mais léegi ça va, santé bi ou bien?
Na peleng.
Ndeysaan.
Léegi daal macha allah.
Ah, macha allah kay, moom kay, waaw, moom kay.
Mais Pape bu fekkee ni aussi, ah, damay ba xam man des fois damay tooñ.
Tooyal nga xol yi, ndeysaan.
Noo waxal non plateau bi moom, wax leen du ngeen bëgg.
Tey fi tey boo demee gisaat ku mel ni moom, macha allah, it nga jëlaat ko soxna wala
Non, man feesal na, jeex
jeex na wala
Instant bi doy na.
na fi mu toll nii kay, fi mu toll nii kay yaakaar naa 42 personnes ñu ngi nekk en attente.
suuratu nga. Mais Pape, est-ce que yéen tamit aussi yéen a ngi travailler ak maison yi nga xamante ne dañuy récupérer ñi nga xamante ne dañu am feebaru xel ak psychologue yi aussi?
Les malades
Parce que am na ñi nga xamante ne des fois dépression moom moo leen koy def. Des fois sax duñu am feebaru xel, mais dépression moo leen koy def, métital yi nga xamante ne dinañ ko dund seen biir kër yeeg yooyu, ba nga xamante ne dañuy préférer génn nekk seul, des fois mooy indi dépression yeeg yooyu, duñu sax yegg ci maladie mentale. Est-ce que des fois di ngeen ci am aussi ay cas yu mel noonu?
Cas yu bari fi mu toll nii, man li man ak équipe bi. Kër gi am na, man fi mu toll nii depuis 2022 laa commencé di jël malade di ko indi suñu kër, ba Yàlla dogal ma am kër Mbuur. Fi mu toll nii sama kër malade xajatu fa. Ma fi mu toll nii dañ maa abal benn kër, li ma fa dugal ñii ñëpp ay malade mental la, ñii nga gis nii ñëpp 25 malade mental laa yor, 25.
Ndeysaan. Allahu akbar. Nim jongoma, ndeysaan.
Li ëpp ci ñoom ñëpp ci mbedd mi laa leen jëlee. Am na ci ñoom xam ne xaw ma seeni mbokk ba tey jii nii, am na ci ñoo xam ni ba ma xamee seen ay mbokk laa leen gëj a dégg téléphone. Lekk bi met, dund bi cher na, lépp metti na, déplacement yi metti na.
Waaw. Waaw.
Kii nga gis nii, voilà, nekk dund ak ñoom metti na. Mais comme Yàlla dama bërki dem yàggul dara, matu sax une semaine, damaa dem marché Mbour, Bi ma demee ci garage Mbour, gaare oto bi, am lu ma doon jënd, mu mel ni dañ ne ma wuyul ci kanam. Ma gaare oto bi, te man loolu sax bariwul lu may jël, gaare oto bi di dox. Ma dox fa ma jëm, awma fa soxla. Ma avancé même pas 10 mètres, dajeeg koo xamante ni malade mental la, gisuma bët yi, ay verres yu ñuul la sol. Mais nag bagage ya mu yor ak yére ya bari na bari waay goo xam ni bi ma yëgsee ba toll ci moom la ne ma eh, ma ne ko waaw, mu ni ma kaay. Ma ñëw, mu ni ma charge bi lu mu diis diis na nga xam ne téeñoo ko sa bopp, Yàllaa la ko, Yàllaa ko.
Dégg nga, dégg nga.
Ma daal di fekk na toute la journée maa ngi waxtaan ci sama xel.
Waaw.
Man nag il est temps que malade yi, ñenn ñi ma delloo leen seen ay mbokk. Ndax 7 saaku ceeb la ñuy dundee weer wu nekk. Te nag ndékki, añ ak reer ak gofio.
Añ,
Seen garab yi rek presque luñ ciy frais par mois ëpp na 600 000. Seen ay garab rek, waxuma seen lekk de.
Waaw.
Amul benn promoteur bu nekk sama ginnaaw. Du état, du kilifa diine, du kilifa aada, du ONG, du association. Lu dul may toog ci sama téléphone woo jaami Yàlla yi ni leen kaay leen ngeen dimbali ma te Yàlla tax. Lépp lu ma am jënd ko ceeb, diwliñ, seeni garab, fu mu yem. Balaa muy jeex ma génnaat wax. Léeg-léeg ma sol sama dàll. Maa ngi gërëm bu baax monsieur Anne de passage. Daf may woo ba bureau. Ma toog, mu yëkkati 1 million jox ma, ni ma: "Pape, lii maa la ko jox te Yàlla rek tax. Bu ko bokk ak kenn." Su ma jógee bay dem, ma daal di dellu siwaat ni ko: "Lii nga ma wax nii day mënul nekk." Mu ne ma: "Lu tax?" Ma ne ko: "Man damaa yor njaboot, man sama kër rek la fa nekk ci ay nit. Am na ci ñoo xamante ni maanaam dañoo dox ci mbedd mi ba ñu am problème, seen waa kër génne leen. Gis nga ko, am na ci koo xamante ni mu nga ca kër ga fa la amee doom, may ma turu doom ji, maa ko assisté ba mu am doom, mu may ma turu doom ji, ma tudde ko Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Mbokkam yépp ko woon ginnaaw. Du jëkkër, du ndey, du mag, du rakk, du kenn, ñépp a ko woon ginnaaw. Ndax lan? Dafa mën a wax, moom ay waxam du wax dëgg. Te ba ma ko yoree ci kër geeg léegi, mën naa wax ni ëpp na 7 mois. Musul def loo xamante ni moom laay wax ni kii lii moo tax ay mbokkam xeeb ko.
Te Yàlla.
Musu ko def. Bu ma yaayam woowee, moytu ko. Bu ma magam bu mbokkal ndey ak baay woowee, moytu ko.
Dégg nga.
Jëkkëram bu ma jëkkër ji sax, bi ma demee ba doom ji juddu. Bi ma nee ko: "Sa jabar, doom ji juddu na léegi. Comme teel naa la ko ba am na doom, yow yaay décider ndax yaay bàyyi doom ji." Mu ne ma: "Man sax wóoruma ndax doom ji maa ko juróom."
Allahu akbar.
Ma ne ko: "Kon na nga jàpp ne bis ni ki tey man maay baayam." Moo tax ci tudd ma ñu rayal ko xar, solal ko yére, ni ko santal Yàlla, daa jooy ba sonn.
Ndeysaan.
Waaye yéen, lii dëgg la.
Kër malade yi la fa nekk 25 nit ak ña leen di toppatoo. Loolu noonu lépp nekk sas boo xamante ni, comme ni ma leen ko waxee, kenn nekkul ci sama ginnaaw. Nekk ba ci association taxaw ñu wéradi mi ma bokk. Weer bu dee mënuñoo dajale 10 000 francs yu mat. Mënuñu ko dajale. Am nañ yéene bi, bëgg nañ, waaye doole yemul. Kenn ku ci nekk boo xoolee la nga bàyyi sa ginnaaw, boo xoolee ci sa kanam da ngay doyal.
Doy na waar.
Loolu moo tax ci lu bëri lu ñuy wax ci reportage bi am léegi, waa ji nee na dépression. Ma ne ko: "Wax nga dëgg, liggéey, wax nga dëgg, waaye ci li mu gën a concentré wu mooy réew." Gis nga feebaru xel. Na nit ñi gën a yar seen ak njaboot.
Dëgg la.
Gis nga nit soo ko yaree, su reewee rek da ngay xam ne daa réew. Am na lu bëri ñu bari reewande moo leen sànq tey ba tax ñu dem ci mbedd mi.
Dëgg la.
Laataa seeni mbokk xam ni reewuñu, dañoo feebar, fekk na c'est trop tard.
Dëgg la.
Ndax sa doom yaa nekk ak moom ci kër gi. Xam nga bu dee da daan bëri wax, daan na nuyoo, bëri woon na ay soppe, ku mu romb daan la nuyu, jekki-jekki nuyootul kenn, jëlal faji. Waaye Sénégal, xam nga lan moo leen di lor? Sénégalais yi ñi xam-xam lu te xamuñu ñoo ëpp ñi nga xam ne ñoo am xam-xam.
Négligence. Ak a bëri. Ak a bëri.
Picc bu ndaw boo ko amee, juróomi nit dinañ la digal lu bokkul. Boo ko jëlee mën na laa indil insuffisance rénale.
Wallaahi, wallaahi, Tout le monde est docteur.
Feebar yi ñu dégg léegi, est-ce que daan nañ ko dégg? Ngay gis kenn ku xëy rek jël ay butéelam sol ci ay garabam, nga ñëw ni sama biir day metti, mu jox la garabu tànk buy metti.
Wallaahi, wallaahi.
Nga naan ko, sa biir bi explosé, nga jëlee ci yeneen feebar yoo xam ne doo xam foo koy jëmee.
Dëgg la.
Nit ki nga xamante ne daa daanu crise ci mbedd mi, nan lañ ko war a sauver? Dañ koy rey balaa ñu koy sauver. Ku ñëw dina ko digal, dina digal def leen nii, jox leen ko laaj, def leen xorom, def leen suukar, def leen lii, te fekk na loolu mënu ko dimbali. Moo tax il faut plateau yu mel nii dafa war a yaatu ci Sénégal. Ndax comme suma papa ni ko waxee léegi, ñun dañuy théorie, Waaye ñi nga xamante ne ñoo pratiquer, ñooñu ñoo war di yaatu ci li nga xam ne mooy plateau yi.
Ça, c'est vrai.
Parce que loolu mooy tax nit ñi mën a xam ki daanu crise.
Ça, c'est vrai.
Njëkk lan nga war a def ci moom mooy dégager lépp loo xamante ni bu wéqoo mën na koo gaañ. Kuy crise kenn du ko bës, kuy crise kenn du ko laal.
Da nga koy bàyyi noonu
Da nga koy tëral position sécurité pour li nga xamante ne mooy système respiratoire mën a jàll. Mais soo ko tëralee nu dul position sécurité, yow yaa koy rey parce que du mën a noyyi. Lépp li nga koy defal munul ci moom dara. Li nga ci mën a defar daal, taxawu ko.
Kese.
Taxawu ko 5 minutes. Bu crise bi rombee 5 minutes, gaaw leen ngeen woote sapeur pompier parce que nekkatul crise épilepsie. Kii crise kenn du ko bës, mën naa damm. Kii crise kenn du ko sexal dara.
Waaw, da nga koy bàyyi.
Lenn nga koy def, bu 5 minutes yi dee jot mu crise bi arrêté, nga jàppale ko ndànk, may ko mu jóg. Soo amee njegenaay bi muy crise, nga jël ko tegal ko ci bopp bi. Lii dong lañ la ci sant, sant ñu la ci leneen.
Dëgg la.
Mais ñu bari li leen rey ci mbedd mi, lu nekk lañ lay digal.
Doy na waar.
Te bëri na ñoo xam dañuy crise, luñ leen di woowee daa daanu.
Waaw, rab.
Daa daanu rab.
Rab yooyu la ñuy wax.
Léegi ñu def loo ko ay cuuraay, koo xamante ni problème mu noyyi la am, nga dem sampal ko ànd dollil ko ci beneen problème. Mu ngi mel ni ki amee sinusite, am problème mu noyyi. Est-ce que moom war nay xencu cuuraay?
Déedéet.
Du ko xencu.
Dëgg la, dëgg la, dëgg la.
parce que dañuy yokk la, dootul mën a noyyi. Noonu rek la demee.
Da koy fat.
Bëri na lu ñuy tuddee rab nag du rab. Bëri na lu ñuy tuddee liggéey du liggéey. Bëri na lu ñuy tuddee sax dépression yi du loolu. Sénégalais yi, lu nit loo xamul, da nga ci maandu. wala nga dem laaj ku xam.
Déedéet, ñoom ñëpp lañu xam. Ñoom ñëpp lañu xam.
Sénégalais lépp la.
Lépp lañ xam.
Yëpp lañu xam. Te it booy def sax lu baax, dañ lay jéem a freiner.
Mi ngi noonu.
Parce que it gis naa aussi sa jaar-jaar. Man dama lay suivre parce que balaa ngay ñëw ci plateau bi, dama lay suivre, xam sa jaar-jaar, xam kan amoon nga ay nattu aussi yu nga xamante ni dal na la. Xam nga Sénégal ñii dañuy bëgg, ñii dañuy bañ, kenn mënu ci dara. Surtout nag bëgguñu kenn ku nga xamante ni day def lu baax. Yow defoo, sa morom di def, nga ni déedéet, du ko fi def. Lekk ma ci ndab li, dama ciy xëpp suuf. Nan ngay def? Mais da nga tenir ba léegi. Man dama lay suivre de. Am na aussi kenn koo xamante ni dama ne boo ñëwee dinaa la ko laaj. Je pense que kooku Maroc la jóge woon, su ma juumul.
Waaw, Maroc la jóge woon.
Da nga xamante ne dafa amoon dépression ba yaay ji wala moom fan la mujjee?
Waaw, moom fi mu mujjee nag, après ñun suivi xamaatuñu ko.
Waaw.
Mais daal jotoon nañ ko jël yóbbu ko hôpital, ñuy suivre ay traitement.
Mais man il était agressif ah.
Waa, trop. Am nañ ku ko gën a garaaw, ma nga ca kër ga.
Ah.
La ilaha illallah, am nañ ku ko gën a garaaw. Ñun ci loolu rek la ñuy intervenir. Man li ma jaaxal mooy ba léegi lan moo tax état Sénégal ñun jéemuñu def benn jéego pour ñun rapprocher ñu, parce que ñun bu waree bu dee bind nañ suñu courrier yi, dañuy def ci bureau courrier yi ay ati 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 at, du ñu gis sax kan moo yéegal suñu dossier. Te bu ñu waxee ñu ne bind leen, te ñun bu ñu bindee duñ gis résultat. Léegi nan la ñuy def?
Moo ma jaaxal.
Ñun li ñuy dimbali ci ay malade mental, waxuma la rek ñi nga xamante ni ñoom lañ for sax yóbbu leen ca kërug Yàlla ga dalal leen, mais li ñuy intervenir ci malade mental buy bëgg a sëy ak yaayam.
Allahu akbar.
Allahu akbar.
Bëgg a sëy ak yaayam.
Ci biir Indi ko.
ñu dem jëli ko. Yor nañ fa malade mental boo xam ne jinne ji bu ko woowee ci teen bi day dugg.
Ci biir teen bi.
Ci biir teen bi. Dal nañu suñu poulailler ba daa fa toog, jinne bi woo ko. Teen boo xamante ni profondeur deux, maanaam teen bi guddaay bi, xóotaay bi mi ngi toll ci 22 mètres.
La ilaha illallah.
Allahu akbar.
Jinne jee ko woo mu dugg ci teen bi, jaarul ci buum, jàppul dara, dammul, patul, laajiwul.
Muy mu dugg.
Génn, mu génn.
Allah, loolu tey.
Sapeur pompier ñooñu ci jàppale. Ñu ngi gërëm bu baax a baax lieutenant Moussa mi nga xamante ni moo nekk fële ci camp sapeur pompier bu Saly. Wax dëgg Yàlla, ak commandant brigade gendarmerie Malicounda. Wax dëgg Yàlla, ñoom ñoo ñëw intervenir. Ñoo ko génne ci teen bi. Mais biñ ko génnee teen bi, ñoom ñëpp ñu ngi commentaire, ñoom gendarme yeeg sapeur yi.
ñoo yee
Li ñu doon commentaire mooy kii ci buum gi la jaar. Ma ne leen kii jaarul ci buum gi. C'est la deuxième fois muy dugg ci teen.
Te deewul.
Deewul dara, mu ngi wane woon nañ ko fi léegi, mu ngi ci ñun, mu nga ca kër ga.
Allahu akbar.
Ma nga ca kër ga. Am nañ malade boo xamante ni nee na moom li nga xamante ni moo koy dikkal, rabam ci géej gi la nekk.
Ndeysaan.
Nee na rab bi ci géej gi la nekk, moo koy sant pour mu génne sarax ndox bu vert.
Ndox mu
ndox bu ñuul. Moo tax bi ñu ko laajee noo tudd, mu ni soble.
waaw
Sa papa nu mu tudd, mu ni bisaab. Sa yaay nu mu tudd, mu ni su kànje.
Ah.
Doy na waar.
Ñu jël ko yóbbu ko hôpital.
Waaw.
Parce que li jiitu ci feebaru xel mooy mbooleem trouble. Xam nga ki nga xamante ni dafa dem ci soirée fecc, buñ ko tàccoo fecc na fi mu war a feccee. Mais ki dem ci naaj bu tàng ja 2 heures, ñëpp di dem di julli ji, ñii di dem di añi, mu taxaw ci naaj bu tàng di fecc.
Wallaay.
Buñ ko tàccoo, tàccu nañ ko fuñ ko war ta tàccoo.
Dëgg la.
Wallaay.
Lan moo war mooy jël ko yóbbu ko ci ñi nga xam ni seen xam-xam màcc na jëm ci ñi nga xam, jëm ci li nga xamante ni mooy feebaru xel.
Ça c'est vrai.
Sénégal dañoo complexé.
Da ngay am bopp buy metti, nga dem ci sa médecin, mu ni la du tension. Nga dem ci sa médecin, nga ni ko man du ma nelaw. Te yooyu rus ngaa dem ci hôpital bu ñuy fajee feebaru xel. Rus nga faa dem, ndax boo fa demee dañ lay woowee ni kii daa am, dafa am feebaru xel wala dof la.
Wallaay ndeysaan, wallaay, wallaay, wallaay.
Wala dof la wallaay.
Wala sénégalais yi nga jóg am courage yu dem di faju ji. Fa ngay jëm di faju ji, xam nga ni fii la sa wér nekk. Ñu naan la dof bi, di la décourager loo ba nga bàyyi faju ba boo génnee ci mbedd mi ñoo lay tàccu ba nga dem sa yoon.
Wallaay. Barke yonent bi.
Ñaaw na waay, ñaaw na.
Wallaahi dëgg la, dëgg piir nga wax.
Ñi nga xamante ni ñooy liggéeyante am na de, buñ ko weddi de, loo lu nekk am na.
Wallaay.
Waaye damaa wax ni li nga daj ci man ba yàq ma, boo ko dajoon ci sa bopp tekki nga.
Barke yonent bi.
Wallaay tekki wallaay.
Waaye yow nee nga soxla woo tekki gi, naa ñàkk li ma am te génn.
Wallaahi.
Démb laa jëli benn malade mental, man ak ñoom Amet ñoo ànd.
Macha allah.
France la nekkoon, xam naa du ñàkk fan yu néew di ngeen ko seetaan.
Ndeysaan.
France la nekkoon, ñëw na Sénégal ay yooni yoon, am na France doom, am tabax na këram fii Mbuur, yor yaayam, yor ay rakkam, yor seen ñëpp.
Góor wala jigéen?
Waaye de jigéen. Dernier voyage bi mu ñëw Sénégal, def séjour am ba mu jeex, ba muy ñibbi, aéroport la egg sànni ay yéreem.
Waaw. Waaw.
Allahu akbar.
Allahu akbar.
Allahu akbar.
Sànneeku sànni ay yéreem. Ba vol boobu noonu dugg ci ay mbokkam jël ko yóbbu hôpital Fann.
Ay yéen, lii lan la nii?
Ba tey jii nii daa dof, mi ngi ci mbedd bi. Démb laa ko jël, ma ngi ca kër gu Yàlla ga.
Ay
Waaye yéen, lii lan la ko nit di waxe nii?
Ndeysaan, Yàlla na la Yàlla fay. Mais est-ce que yéen di ngeen am comme ni ngeen di utee ay di dem faan, ndax di ngeen am ay sëriñ yoo xamante ne dañuy dimbali ñi nga xamante ne dañoo am rab wala ñu liggéey leen?
Allahu akbar.
Waaw, dañuy am, dañ koy am. Suñu amee nag, xam nga ñun balaa ñuy ba, parce que malade bi bu ñu ko jëlee rek dañuy def ay enquête identification yu bëri.
Waaw.
Parce que damay wax ni sëriñ si bu fajee 1%, hôpital faj 1%, man damay faj 98%.
ndeysaan
Macha allah, macha allah.
ndeysaan.
Parce que malade bi dafa am lu tëju ci moom ba tax mu xelam génn ci moom.
Ça c'est vrai.
La tëju ci moom nag, hôpital dana ko jox ay garab yu koy calmer pour mu mën a nelaw, xel mi loolu mën a dellusiwaat. Sëriñ si danañ ko jox ay garab. Xam nga feebaru xel bañ dem ba tuddee ko rab, loolu mbiru biir la.
Dëgg la.
Ndax mbiru biir xol rek, ndax ndox mën na ko raxas?
Déedéet.
Déedéet.
Waaye dañ lay sanga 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 ba foo romb ñu gis xaatim yi ci sa bopp bi.
Allahu akbar.
Da ngay gis koo xam ne musul am rab, feebaram du sax rab, waaye ay mbokkam danañu dem ba dugal ko ci rab.
Dëgg la.
Te damay wax ne nag ñun am nañ sëriñ boo xamante ni duma ko tudd ci ay télé, ñëpp di màbbeeku di dem, ndax kenn ku ci nekk këla jig yaa ko xam.
Dëgg la.
Waaye ñun wax dëgg Yàlla am na ci malade yoo xamante ni moom moo leen di traité, mais du ñëpp. Am na ñoo xam ne mën na leen a faj, am na ñoo xam ne mënu leen a faj.
Wallaay.
Mais bu ñu yóbboo ñaar ba ñetti yoon dinañ xam ne kii mën na ko faj. Bu ñu ko yóbboo ñaar ba ñetti yoon gis ni kii feebar day gën a yokku, dañ ko fay arrêté.
Ok.
Te li ëpp ci sunu résultat ñu ngi ko jëlee ci suivre hôpital psychiatrique.
Macha allah.
Waaw, surtout.
Suivi total, du ñu fausser rendez-vous. Garab moom du ma xaar muy manqué. Bu ma yoree téléphone sax dama koy jaay pour bañ a garab yi bañ a manqué.
Waaw, surtout, surtout.
Ndax feebaru xel moo nekk loo xam ne boo ko traité 5 at, boo toogee weer boo demul def sa traitement day mel ni musoo def dara.
Ça prend du temps. Doy doy doy.
Léegi loolu nag balaa nit ñi di ci dem fekk na liñ am lekk sëriñ si, yenn sëriñ si lekk nañ ko ba mu jeex tàkk.
Dëgg la de.
Ay waay.
Dañuy dem ba dañuy jeex, seen àdduna yëpp day jeex. Te damaa wax ni Sénégal ki la booleeg sëriñ moo la jaay. Sëriñ bi aayut de.
Wallaay wax nga dëgg. Wax nga dëgg de.
Ki la booleeg nit, sëriñ bii kaay ma boole la ak sëriñ bi li mu xam, yow kooku wax nga ko sa problème. Buy jóge ci yow di dem ci sëriñ bi, la nga ko wax lépp lay wax sëriñ bi. Boo yegsee rek sëriñ bi jaar ci sa sant,
Dëgg la.
Gis nga, gis nga.
wax la sa problème, seet li nga am, lum ca mën a am, lum ca mënta am, mu liggéey loo xamante ne dalay tàggaleeg sa sago ba lam ca
Maa la ko wax.
Mara day taal
mënta am mu jot ci par force.
Gis nga loolu,
Sëriñ bi di
cey Yàlla.
gis nga loolu, gis nga loolu.
yokk, yow ngay torox. Moo nekk Sénégal.
Bari na
Te
Dafa am ñu koy def.
fi.
gis nga ñi nga xamante ni dañ leen a liggéey, surtout ñu liggéey, ñi leen di liggéey, xanaa dañoo fàtte ni bàmmeel am na.
Déedéet.
Wallaay wallaay.
Ak ñetti fanu bàmmeel, barke yonent bi.
Guddi gu njëkk ci bàmmeel ku ko dul fàttaliku loola neex def.
Ah!
Soxna Aïda, guddi gu jëkk ji bàmmeel ko dul fàttali lu neex nga def.
Waaw.
Émission yi fi jaar yëpp réussir na, mais bii total la. Xam nga lu tax?
Macha allah.
Man tey dama ne am ñun ñuy toog amul lu ñuy wax, dañ koy déglu rek di jàng ci waxam.
Wallaay.
Mais man benn wax rek laay wax, moo damay lancer appel. Gis nga kii, Yàlla ko Yàlla may fanu gudd ànd ak wér.
Amiin, amiin
Allahumma amiin,
Amin yaa rabbi, amin.
yaa rabbi.
Mais xam lan moo tere dugg àjjana? Yàlla yéex mooy génn àdduna.
Dëgg la.
Wallaay ndeysaan,
Wallaay Yàlla.
Ay.
yal nañ ko Yàlla boole.
Te lii muy def nii, Nga jël xaalis tabax ko juma wala jàkka, nga jox ko mu ëpp yool.
Wallaay ndeysaan.
Xam nga lu tax? Parce que juma soxluñ ci yenn liggs yi, jàkk soxluñ ci yenn liggs yi. Nañ am fuñ jullee mu set. Mais imagine ki nga xam ne nii Yàlla moo ko bind, li ñu wax démb, muy doomu aadama. Ni Yàlla fonkee doomu aadama. Muy taxawaalu. Mu ñëw jële ko ci mbedd mi, dugal ko këram, xool risque bi fi ne. Sang la ba mu set ba pare di la dundal. Te comme benn xaj rek la Yàlla dugal nit ci àjjana te muy yewut.
Te ses propres moyens.
Waxuma laa doomu aadama.
Ndeysaan.
Kon maa ngi ñaan ñi nga xam ne ñoom la Yàlla dénk, du mën a may. Parce que Yàlla mayu dafa able. Am na ñoo xam ne tey boo leen tëggee tuddee soirée ay millions lañ ciy investir.
Ah yii aka fi bëri.
Wallaay ndeysaan.
Nga tudd leen làmb ay millions lañ ciy investir.
Wallahi moo ma jaaxal.
Te amuñu ci dara.
Waaw.
Mais kii numéro am dañ ko war a joxe.
Da koy joxe sax.
Da koy joxe sax.
Am na ñoo xam ne ñu ngi jaamu Yàlla de, mais
Da koy joxe léegi.
Wallaay ndeysaan.
amuñu fuñ ko def.
Amuñu fuñ ko def, dëgg la.
Wallaay ndeysaan.
Mais billahi wallahi ku la romb def leen dem na ci leen du Yàlla.
Wallahi dëgg la wallahi.
Man dama lay ñaanal fan wu gudd ak wér, Yàlla ko Yàlla defal.
Allahumma amin waay, amin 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 amin.
Amiin yaa rabbi.
Parce que benn ba ca topp, gis nga nit ki buy wax da nga koy déglu.
Bu baax dëgg la.
Bu dee xam nga nit, nit bu yëkkatee bu ne dama ne rek buum la,
Wallaay.
Wallaay.
day tekki boppam wala muy yeew boppam.
Passion la ci moom.
Mais moom xool ko, boo xoolee physiquement, boo ko xoolee tey bu doon ñeneen ay gesneer la ñuy sol.
Wutu ci xaalis, wutu ci dara.
Aha. Wane rëy.
Moo tax ma la sànq ñun dañuy théorie mais moom day pratiquer.
Pratiquer.
Ndeysaan.
Wallaay ndeysaan.
Pape, nañ la ñaanal fan gudd ànd ak wér.
Allahumma amin waay, amin amin amin
Ñu ngi
Amiin yaa rabbi.
amin.
ñaan émission ba Yàlla ci Yàlla jaare ubbi sa bunt boo xam ne nii dara dootul të.
Noo fi lay jaare sax incha allah dina ko ubbi de.
Wallaay
Wallaay dina ko ubbi, dina
Da ngay dem ba am fond boo xam ne nii da nga naan fu ma koy def.
amiin, amiin yaa ndeysaan. Wallaay ndeysaan.
dëgg la.
Amiin, amiin yaa rabbi.
Man ñaan la rek lay def.
Wallaay amiin yaa rabbi.
Yàlla dina ko def de, incha allah.
Après day joxe numéro téléphone am, vas-y.
Ñun moom soxna Aïda, woo nañu ñëpp nag pour ñu ñëw appuyer ko, ñu ñëw jàppale ko.
Ndeysaan.
Waaye rawatina fi nga dëkk, monsieur le maire Maguette Sène, maire Malicounda.
Wallahi.
Dañ koy woo en direct mu ñëw mu gën cee dugal loxoom, bu dee mu ngi ci, bu dee nekku ci tamit aussi na ci dugal loxoom bu baax a baax a baax.
Waaw waaw, bien sûr.
Ak soxna
Wallaay ndeysaan.
Monsieur le maire soxna Aïda Diallo.
Aïda Diallo.
Monsieur le maire xam nañu dayoowam, xam nañu li muy def ci doomu aadama yi.
Wallaay ndeysaan.
Na fexe mu ñëw mu jàppale la ci li nga xam ne ci nga nekk.
Wallaay ndeysaan. Wallaay ndeysaan.
Ça c'est vrai.
Donc ñu ngi koy woo moom tam monsieur le maire Maguette Sène. Mais ñu ngi woo képp koo xamante ne rek bonne volonté nga, ñu ngi koy waxee. Nga ñëw nga taxawu kii parce que li mu wax, yaa Zeyda mi ngi koy wax léegi sax, xaw nañ cee tuur ay xéewal comme ni may wax.
Surtout. Ci temps la ko teg. Wallahi.
Moom ñëpp ñëpp la seen yaram daw tey vraiment.
Surtout ci ki mu wax ni que jël na ko muy soxnaam.
Wallaay ndeysaan.
Waaw, surtout.
Man instant boobu mënatuma woon tey sama bopp vraiment.
Vraiment.
Parce que dafa nekk loo xamante ne lu doy waar la. Tey benn pend bu romb kenn.
Te nee na suuratu na de, foofu lay yem nee na.
Waaw, te gis nga.
Waaw, dafa gis lu tax mu sóoratu, waaw.
Te instant bi ah
Da ngay gis waxal, da nga gis lu tax nga sóoratu yow sóoratu
Suuratu na de.
Sa jaamu Yàlla mën na kawe loolu.
ba yem foofu. Macha Allah taala.
Waaw, suuratu na de.
doy na waar. Est-ce que jaamu
Waaw.
Jaamu Yàlla mën na kawe loolu.
Yàlla mën na kawee noonu?
Ndeysaan.
Wallaay ndeysaan.
Tey nga gis benn penn bu romb nga ne kii de moom ku impact la, ku nekk la. Xëy na peut-être ci sa xalaat xalaatoo ni sax nag soxna Penda xëy na mu ngi doxee loo xamante ne nii kenn xamu ko.
Wallaay. Dëgg la.
Mais nga gis koo xam ne xam nga carrément ni que ci mbedd laa ko jëlee.
Wallahi.
Xam nga carrément ni que mu ngi wan lor te xaw ma kan laa. Nga jël ko sang raxas ba mu set, toog di waxtaan ak moom rek mën na delloo si xelam.
Wallahi.
Rawatina mu ñëw bay xoj sa soxna nga ne duma ko bàyyi mu dem parce que man maa ko indi, maa koy téye ba jël ko mu nekk sa soxna yow.
Wallahi wallahi wallahi.
Te macha allah fu mu toll nii moom xam naa ne moom
Wallaay ndeysaan.
Suuratu na.
tubaarkàlla yeggale.
Sóoratu na de.
Donc dafa nekk loo xamante ne soxna Aïda dafa diis.
Ay ay moom dafa am ay ci élément ah.
Aha.
Wallaahi dafa diis. Te soxna Aïda mu ngi wax léegi am na ci ñoo xamante ne nii comme li ma wax sànq rek, santé mentale, stress bi nga xam ne dafay nekk ci ñoom de trop ba génne leen seeni kër.
Dëgg la.
Bari na.
Ndeysaan.
Am na ñoo xamante ne nii duñ ko wax ak kenn, comme li ñuy wax rek, boo amee dara lu la nakkari nga gis benn Zeyda, gis benn soxna Aïda, nga diis ko say kàddu, wax ko sa problème. Xëy na bu dee lu loo xamante ni mën dara mën na ko faj, mën na nekk ne xëy na xalaat biñ lay yokku, xel biñ lay yokku, loolu mën na génne stress bi nga xam ne moom moo nekk ci yow. Ñu koy fàttali doomu aadama yi nañuy ubbeeku, nañuy ubbeeku bu baax a baax.
Surtout.
Surtout loolu. Ku nekk nag am nga koo xamante ni mën na nekk sa confident, nga war ko mën a confier yow li nga xam ne moo nekk ci yow. Donte que nag am na ñoo xamante ni loo def ci ñoom tey bu subaa yaa ngi koy fekk ci mbedd mi.
Wallaay dëgg la.
Yàlla nañ ci Yàlla musal.
Allahumma amin waaye.
Mais ku ñu war a jàppale la moom mii Pape,
Wallaay ndeysaan.
Incha allah bu soobee Yàlla soxna Penda, yow tam wax ji rafet na.
macha allah.
Yaa Seyda.
Wallaay ndeysaan, sama yaram dafa daw sànq. Wax dëgg Yàlla, li mu wax nii, li Gajaga wax rek, di ko déglu dëgg dëgg dëgg. Wallaay suñu yaram daw na ba pare, xëy na jooy ñu ci jooy mu suñu rangoon jën, waaye jooy nañ jooy xol.
Ndeysaan.
Ndax gis nga dimbali nit. Ndax maam Cheikh Sidil Hadj Malick daan wax naan nga defar benn nit rek, defar benn nit rek, Yàlla mën na la warloo ëllëg aljana.
Dëgg la.
Benn nit. Moo tax Tiwaawan bu ñu waxee ñu ne ñun dañuy defare. Dañuy fexe ba nit ñi nga xamante ne ñi ngi ñëw ci ñun, ñu orienté leen, xool position yi ñu leen di teg ba nga xamante ne su ëllëgee dinañ ni eskay.
Wallaay dëgg la.
Ndax li ñu ni sadaxatul jaariya weesootul lii ngay def nii. Ndax def fi loo xamante ne empreinte, nit dafay am benn empreinte boo xamante ne daf koy def ba bu ëllëgee dañ ko koy fàttalikoo. Ndax ñëpp dañuy dem, kenn du fi des ëllëg. Gis nga lii lépp dañuy toog di ko nettali ëllëg, suñuy sët ak sëtën yi di ko nettali. Kon Yàlla na rafet, rafet goo xamante ne ku ci nekk rek boo ko xalaatee ne ah, sama maam de moo daan def lii. Ndax xoola sëtu Ahmadou Bamba yi, macha allahu taala, wala sëtu maam Cheikh Sidil Hadj Malick yi, ku ci nekk sa maam def na fi loo xamante ne da nga naan ah, sama maam de moo def nangam. Ak nu mu mënti demee rek moom incha allahu da nga koy wax. Kon nag lii ngay def du ñu mën lu dul di la ci ñaanal Yàlla, di lancer appel ak message comme ni ko ñëpp waxee rek.
Ndeysaan.
Yow doo nga jër a dimbali, yow doo nga jar a jàppale, yow rek yaa nekk koo xamante ne dëgg dëgg nag ñiy def feneen fa nga xamante ne Yàlla gërëmu ko, waaye ñëw leen def fii, macha allahu taala.
Dëgg la.
Bu ngeen fi defee, Yàlla dina ko def ci seen kees àdduna, def ko ci seen kees alaaxira. Ndax kees àdduna kat mooy loo xamante ne boo lëgee say sët du ñu mës a sonn.
Dëgg la.
Kees alaaxira moo lay Yàlla lim lay war lool aljana ëllëg.
Dëgg la.
Kon nag def leen ci kees gi, bu ëllëgee Yàlla jox leen fayoor, macha allah. Yàlla na la Yàlla taxaw, Yàlla na la Yàlla jàppale bi jaay Seyduna Muhammad.
Amin amin yaa rabbi, amin amin yaa rabbi, sallallahu
Yàlla na la Yàlla wattu, aar la, sàmm la, dimbali la nag
Mamour, dese na ma 10 minutes.
amin.
ba lii ngay def Yàlla boo ci gis sa bopp, te Yàlla bu mu nul,
Wallahi amin yaa rabbi,
Allahumma amin
te
amin amin yaa rabbi,
waay.
Yàlla na continuer ba mu dem ba ci say sët ci barke alquran.
Allahumma amin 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 amin
allahumma amin.
Kontaan nañ ci yow,
Wallahi
amin.
jërëjëf ñaa, jërëjëf Pape Ñaa, jërëjëf.
Yaa Seyda, yow tamit wax ji rafet na macha allah, parce que yéen tamit sax dañ leen di soxla si yooyu, parce que am na ñu nga xamante ne dañuy dem ba xaddi, dañuy dem ba xaddi, mais nga delloo leen, gindi leen, voilà, gindi leen ak yëpp macha
Waaw waaw, ñun dinañ fa ñëw def ak yow émission dimbalante bi sax, dinañ ko def ak moom
incha
allah.
incha allahu
Waaw, bu
allah dinañ leen xaar
taala, dinañ
soobee Yàlla dina
bu soobee Yàlla.
ko def ak moom.
ci baax torop. Et Mamour, dese na ma 10 minutes. Pape Niang aussi amoon na fu mu tolloon, soxla woon na social.
Waaw
Wallaay
Kon nga xam ne
waaw
ndeysaan, tey la gën a garaaw.
dama lay suivre. Soxla woon na social bu baax a baax a baax, surtout ci moom, parce
waaw.
Wallaay ndeysaan,
que liñ naan bu fukki nit di gas, fukki nit di suul. Des fois nag affaire yi jàpp la, waaye Yàlla rek moom moo fi nekk.
wallaay ndeysaan, dëgg la de, wallaay dëgg la,
Yàlla moo fi nekk te du fi jóg mukk macha allah.
wallaay wallaay dëgg la, wallaay ndeysaan dëgg la.
Te bu mu la jàppee gis nga fi mu mujjee. Pape Niang, téq-téq yi nga amoon ak tollu woon nga yow tamit bay demander social, naka la demee woon?
Wallaay ndeysaan, wallaay loolu Yàlla suñu borom mooy jàngale rek, mi mayewul lu nit yor dala ko abal.
Wallaay.
Wax dëgg Yàlla tolloon naa fi jamono ba ma accidenté fii Sénégal, ñu faj ma, sama tànk bi dafa am double fracture, mbagg bi tamit am double fracture, ñu feere ko.
Allahu akbar,
Oto bi ma mbëkk nag moom, wax dëgg Yàlla man jéggal naa ko, mais xam naa ni tayu ko. Dafa sëgg ci téléphone am ba egg fi mu war a jàddee, boobu moto laa yor, mu jàdd rek yem ci man.
Dégg nga,
Bi ma ko rentré ñëpp a ngi koy yuuxu naan ko rey nga nit, rey nga nit, mais mu topp gëdd accélérateur am dem dem yoonam.
dem yoonam.
Waaye sama tànk bi biñ ko fajee fii Sénégal, damay toog kër ga sax di ko nëbb njaboot gi, damay toog léeg-léeg tànk bi di def nii, du ma mën a dox normal.
allahu akbar.
Di balancer.
Ma dem ba tànk bi commencé nar a am góom, ma gis ni lii xëj na su ma wootewul. Xam nga woo nit ñi pour ñu dimbali, nga woote pour ñu dimbali malade yi, nit ñi mën nañoo dimbali malade yi, mais yow sa jëmm taxul. Waaye pour nga woote ni kaay leen ngeen dimbali ma, dañ naan kii intérêt boppam moo ko fi bàyyi, dafay jafe.
Dëgg la, dëgg la, Sénégal rek.
Loolu moo taxoon Fadel sama doom baay, maa ngi koy nuyu de passage, wax dëgg Yàlla ñëw ak imam Abou Jandal Dieng ñëw defal ma vidéo.
Ndeysaan,
Wax dëgg Yàlla presque la ma ca collecté woon bari na woon lool, ndax bari na trop, waaye teewul ku ñuy wax madame Seck nekk fële ca Amérique jël ma en charge, yóbbu ma Maroc, fajaat ma, ñàkk ci man ay millions yu baree baree bari.
La ilaha illallah.
Wax dëgg Yàlla aw ma fayam, maa ngi koy
Cey pattu.
kuy def lu baax am lu baax.
nuyu de passage. Wax dëgg Yàlla gis nga jafe-jafe yi tey la gën a garaaw, ndax fii may wax ak yéen ni Yàlla xam na ni sama oto ëpp na un mois mu ngi garage panne moteur, mënumaa fexe ba dépanner ko. Oto bii nga xamante ni moom laa yor, sama benn sista boo xamante ni borom këram dafa génn àdduna, mu nekk ci lalu muuraay di sista Mina, moo ma woo abal ma otoom, te le 4 laa ko war a delloo oto bi.
Ndeysaan,
Man daal lu may ñaan Yàlla, man bu ma kenn defal dara, mais nañ ma dimbali ngir Yàlla. Gis nga bu malade yi bu ma leen di jël di yóbbu hôpital, sama àdduna yëpp day tukki, damay luye clando. Clando bi ñëw ba egsi ci kër gi, bu ma duggee le temps que may génne malade yi, ñu ni ko fii ay dofa fi nekk de, damay génne rek gis mu dem.
Ay jeune. Waaw. Mu dem yoonam.
ñu ragal ndeysaan.
Après dañuy tardé ci lu baree bari. Léeg-léeg am na ci benn malade mental boo xam ne ci biir kër gi la amee doom. Boo leen seetloo jamono ci ginnaaw booru tabaski, am na benn malade mental bu nekkoon Kaolack, ñu doon ko jiiñ dëmm.
Waay yéen.
Naan meeru dëmm bi, meeru dëmm bi. Yaakaar naa loolu seetaan ngeen ko wala dégg ngeen ampleur boobu noonu.
Est-ce que waaw.
Meeru dëmm boobu noonu.
Waaw.
Boobu laa ko bëggoon a jëli, mais xaw ma nu may jaar ba jël ko. Yàlla di ko womat ba indi ko Mbuur, mu ëmb ba diis ganna.
Ay waay.
Ma dem jëli ko.
Waaw.
Indi ko, téye naa ko lu tolloog une semaine, ci la ma ay mbokkam wax ni meeru dëmm bi ñu doon wax Kaolack mooy Ami Ndaw moomu. Bi mu amee doom, ngénte li bi ma wootee, presque liñ ma jàppalee lépp ci ngénte li laa ko def pour wane ni nit deesu ko xeeb, rawatina nga koy xeebal feebaram.
Ay yéen ñi doy nañu waar.
Ñun daal wax dëgg Yàlla noo ngi sàkku ñu jàppale ñu ci ambulance rek buñ mën a di déplacer malade yi. Man de billaahi su ma Yàlla dimbali woon ma am ambulance rek, sama àdduna man garaawul. Man mën naa jaay sax sama oto dundee dundal malade mental yi. Mais dañuy toll fi may wax ak yow ni am na ku fa nekk koo xam daa ëmb ba diis gann gann gann.
Te yëpp si mbedd mi Pape Niang lan leen koy teg?
muy Aïcha Ndiaye. Ñëpp ci mbedd mi laa leen jëlee, te ci mbedd mi lañ leen koy tegee. Am na benn malade mental bu gàtt rek, fii lañ ko jëlee woon Dakar. Dañu ci woon une heure ci bëccëg la ñu déplacé woon dem jëli ko. Bañ demee yaramu neen lañ ko fekk digg Sandaga, mu ni dungu. Bañ eggee gis ko, dañ yaakaaroon da doon am doom, doom ji génnul. Noonu mi ngi ànd ak odeur bu yéeme. Ci lañ ko jël yóbbu ko, yóbbu nañ ko ci ñeenti hôpital. Buñ ko gisee rek ak ni mu mel, ñu daal di ñuy tettal beneen hôpital. Ba ñu yóbbu ko hôpital psychiatrique bu Thiaroye. Ba ñu yeggee, médecin bi boole maag benn gynécologue, kooku ñëw. Kooku bi mu ñëwee dañu man dama yaakaar ne kii day am doom. Parce que affaire bi dafa génn ba foo toll di gis xonqaay bi.
Allahu akbar.
Foo toll di ko gis. Médecin bi ni ma kaay, ma ne ko non, man mënu maa xool li. Mu ne ma comme ci li ngay liggéey foog nga xam ko. Daal di sol benn gant boo xam ne nii la toll. Ni ma xam nga kii lu ko def nii? Ma ne ko déedéet. Mu ne ma dañ koo sàkku ci ay sexe yu tolloowul ba génne col de l'utérus bi. Moom lañ génne. Léegi kaay ma dugal ko. Mu daal di jël loxo bi dugal ko, ma yuuxu. Bi mu ko dugalee ba mu dellu, après daa bàyyi mu génnaat. Noonu lañ ko suivre ba mu wér. Wér na tey ba delluwaat ak sagoom, dellu na Mali ci ak njabootam.
Allah.
Man di man daal man.
Du benn, du ñaar, du ñett, du ñeent. Li ñu ci am ci ay malade, ba ci malade yi ci kër ga, léeg-léeg damay woo benn gynécologue mu ñëw xool, danaan ma kii gaañ nañ ko, kii gaañ nañ ko, kii gaañ nañ ko. Day dem ba après man dootuma mën a.
Mais Pape, doom yi, est-ce que ñoom dinañ ko mën a suivre wala dara? Même bu fekkee dañu am bébé ah.
Man maay seen baay. Doom yëpp maay seen baay.
Ndeysaan.
En tout cas, c'est du jamais vu. Xam nga li ñu naan on est sidéré, da ngay sidéré ba yow sax des fois doo xam, parce que fii sax laa ko mën a yemale. Yaa seedaa tàggool.
Man kay macha Allah taala maa ngi tàggoo di ñaan Yàlla rek, yal na la Yàlla gën a dëgëral te may ñu xolu mu ñun ñëpp, ndax lii wax dëgg Yàlla lii fi wàcc tey wax dëgg Yàlla daw na yaram. Te it daw yaram bi nag mooy ku ci mën a jàpp rek nga ñëw jàpp ci, ndax ku ci nekk am nga koo xamante ne ma nga sa biir kër, yaa ngi sonn di ko jàppale, te it yaa ngi ci am, ndax gis nga lii ko dal nii, wallaay bari na ñu nekk ci biir kër yi ñoo xamante ne sonn nañ. Yal na Yàlla dimbali jaamu Yàlla yi, waaye nag nañ leen ko jàppale, ndax taawunu alal bir wa taqwa, nañu dimbalante ci mbaax ak ragal Yàlla. Macha Allahu taala di nuyu bu baax a baax a baax rek waa Parcelles Assainies, di nuyu Fasifa Couture ak ñoom nenne yaayam, ñoom ñëpp maa ngi leen di nuyu, di nuyoo bu baax. Wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamina, wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Soxna Penda, ma bàyyi la nga tàggoo.
Soxna Aida, maa ngi jégalu de.
Neexul de.
Maa ngi jégalu bu baax a baax. Pape fi mu mujjee dafa xaw a ne naqari xool.
Neexul de.
Parce que jigéen lañu, ñun ay jigéen lañu comme ñoom. Dundu weesu lu nekk xaj na ci. Est-ce que tamit ñi nga xam ne ñoom ñoo ñu war a tëye, ñoom ñi nga xamante ni ñoom ñoo ñu war a jàppale, muy góor ñi, suñu defee lu mel noonu, est-ce que keneen dina mën jàppale kenn? Kenn du jàppale kenn.
Xalaatuñ ko sax.
Ñu ngi ñaan Yàlla ñi nga xam ne ñoo nekk ci mbedd mi teguñu fa seen bopp. Ay waaye nañuy dawal yërmande ci ñoom. Te tamit aussi kii nga xam ne moom la Yàlla, moom la fi Yàlla teg mu dina taxaw, nañ ko jàppale. Nañ ko jàppale bu baax a baax a baax. Moom Pape, balaa ñoo tëj émission dina joxe numéro am, képp koo xamante ne rek mën nga ko taxaw nga taxaw ko. Hôpital yi tamit, hôpitaux yi nañuy dawal bu baax a baax yërmande. Dégg nga li mu fi wax léegi, am na ci koo xamante ni yóbbu nañ ko ñeenti hôpitaux, kenn téyewu ko ci. Nañuy dawal bu baax yërmande. Li nekk Sénégal nag fii rek la am.
Yenn saa yi nañuy xalaat ni que ñun ñi tamit ay doomi aadama lañu. Yàlla suñu borom bu la naree teg nattu dala koy teg. Heure bu la ko naree bëggee teggil mu teggil la ko ci une fraction de seconde. Donc nañuy fàttali ko suñu bopp, waaye tey xalaat tamit. Am na yenn yoo xamante ni vraiment neexut a dégg, wax dëgg Yàlla metti na, rawatina surtout tamit ci jigéen, donte que xelam ne seen ñu ci bari ci ñoom, comme ni ma koy waxee rek, ñi ñu fekk ci mbedd mi seen xel neexul, mais nañu bàyyi xel ni que ñoom it doomi aadama lañu, ñu mën di leen suturaal ci lu bari.
Doy na waar.
Donc foofu rek laay jaaree jaajëfal ñëpp vraiment.
Dëgg la.
Li ñu mën a wax mënuñu koo eggale vraiment.
Jërëjëf jërëjëf soxna Penda. Sëñ Pape Cheikh, ma bàyyi la nga tàggoo. Baax na. Pape Niang, bëgg naa aussi nga joxe sa numéro téléphone. Bëgg naa aussi nga lancer benn message pour que bonne volonté yi ñëw. Parce que Télé Malikia TV leeru Maodo lañ nekk, muy télé Seydi Hadji Malick. Kilifa yi rek ñoo koy seetaan, macha allah. Kon nag ngeen jàpp ci lii parce que nit am na fu mu dugal alalam te fekk na du foofu, fii la. Te Pape Niang yemul sax si malade mental yi. Am na ñu nga xam te ne da leen di jàppale. Ñu nga xam te ne dañu yor cancer. Fatou daf ma woo démb ni ma sama xarit nga invité ku may jàppale, ku nga xam te ne du tàyyi. Ñi nga xam te ne dañu feebar aussi, des fois ci ay dooleem li leen jël di leen di jàppale ci li nga xamante ne war na ko def ci malade mental yi, da koy xaaj yóbbu ko foofu, te ñoom kese lay jàppale.
Ndeysaan.
Am na ñeneen ñu nekk ci ginnaawam ñi nga xam te ne dañu feebar, yor feebar. Des fois du ñu am ordonnance, des fois du ñu am lu ñu lekk, des fois du ñu am dara, ànd ak seeni métit da leen di jàppale. Fatou xam na li may wax, moom aussi xam na li may wax. Donc Pape, joxel sa numéro téléphone, lancer message pour ñi nga xamante ne bëgg na la jàppale, ñu jàppale la si incha allah.
Jërëjëf, numéro bi mooy 77 190 77 67, 77 190 77 67. Message bi ñuy lancé rek mooy képp koo xamante ni gis nga ko am feebaru xel, moo xam ci mbedd mi nga ko gis, 77 67. Képp koo xamante ni gis nga benn doomu aadama, moo xam day yelwaan, moo xam dafa am feebaru xel. Ki yelwaan sax mën naa laaj lu mu lekk, waaye ki am feebaru xel, maa ngi leen di ñaan dee leen leen dimbali te Yàlla tax, ndax xiif dafa metti ba kenn du ko tuddee doom. Maa ngi leen di ñaan ngeen leen di dimbali ci lekk wala naan wala sax lu ñu sàngoo.
Torop torop torop.
Guddi gi sedd na de, ñëpp a ngi dugg ci seeni néeg yi. Ñoom ñu bokkatu ci seen ruq yi. Amuñu kenn ku leen jege, amuñu kenn ku leen dimbali, amuñu kenn ku leen taxawu. Ñu nekk ci fitna boobu boole ko ñu leen di duma. Bu dee jigéen ñi ñu leen di sàkku ci ay anam yu doy waar.
Violé laay laay
Ñii góor ñi ñuy dagg seen ay cër ngir di ko def ay sacrifice.
rituel.
Maa ngi leen di ñaan ngeen bàyyi leen xel te di leen dimbali te Yàlla rek tax. Ñu nag liñ soxla rek mooy képp ku ñu mën a dimbali. Depuis 2018 ba léegi may nañ ma terrain fële ci jas, maa ngi ko doon tabax, mais benn dama ko clôturer def fa benn néeg ngir kër malade mental yi.
Yéen a ngi ci.
Ba léegi dara mënatu caa dem, ndax xam ngeen ne li ma yor ci malade mental bari nañ. Wante daal maa ngi woo ñëpp, surtout ci ambulance de déplacement wala sama oto bi, ku mën a jaayanteeg Yàlla jëndal ma moteur bi ciy dem, 420 000 francs rek lay jar kese.
Kese.
Weeru Yàlla oto ba nga ko def garage.
Ci Yàlla.
Ma leen di ñaan ngeen jàppale ma. Man soxlawu ma dara, man lu ma am sama njaboot sax xam nañ ni man awma seen fii. Man liñ may gis guddi ba guddi lañ may gis, fajar laa fay jógee. Su ma liggéey, su ma demul ci terrain bi, maa ngi ci kër malade yi. Léeg-léeg malade raam ba ci man jooy, ma ne ko looy jooy, mu ni ma yaa fi gën. Te loolu noonu seen xele ngi dellu si. Ñett ci ñoom wér nañ. Balaa korité incha allah dañuy dem ñibbi, te ñoom ñëpp ci mbedd mi laa leen jëlee.
Ani Koddu?
Codé Mbaye mi ngi foofu. Dëgg Yàlla maa ngi nuyu sama rakk, sama rakki xol di bàyyi sawru, bëggal liggéey bi lool, wéetuma ci. Yaa Adama Sène, ñoom Gañ Sirim Mbow, Baye Malick Sow, wax dëgg Yàlla ak mbooleem équipe cas urgence sur le terrain. Maa ngi jaajëfal Baye Ahmed Sougou, jaajëfal Baye Mbaye Kanji, sang Cheikh Moustahine Diagne, Baye Fall ñaari jëmm kenn, rawatina waa Daara Miftaahu Salaam, aw ma seen fay. Maam Cheikh Diouf, Yàlla na nga fi yàgg te wér. Maa ngi leen di sant bu baax di la gërëm.
Allahumma amiin. Jërëjëf Pape, yow tam ñu ngi lay jaajëfal.
Ndeysaan, am na solo.
Di la wax rek lépp loo soxla Malikia TV leeru Maodo, ñun ñu ngi taxaw. Macha allah pour jàppale la suñu xam-xam ak suñu doole incha allah rabbi ci kàttanu Yàlla.
Incha allah.
Comme man invité naa la ba nga ñëw ci plateau bi te ñëpp a ko rafetlu, waa Facebook via Facebook yi ñëpp a ngi wax ak YouTube, macha allah ñu ngi kontaan bay bëgg a dee ci li nga ñëw fii ci plateau bi macha allah. Xamal ni incha allah continuité lay doon te Yàlla dina la ci jàppale parce que Yàlla moo yor nit, nit yorul nit de.
Wallaay.
Yàlla moo yor nit, Yàlla mooy jël wërsëgu nit jaarale la ko ci loxo mu ñëw ba ci yow macha allah. Parce que 2018 ba léegi xam nga du benn fan du ñaari fan te tey ba léegi yaa ngi tenir.
Wallaay.
Kon li la teniroo ba léegi moo lay teniraat incha allah rabbi.
Wallaay, wallaay.
Te it dama lay wax ni la day gën di yokk, du wàññeeku de.
Incha allah, wallaay ndeysaan.
Maladie day gën di yokk, du wàññeeku. Bu doon suñu sago nag muy wàññeeku, waaye jamono ñi mel. Pour te dire nag ni la dëgër nga ba heure bii. Donc continuer di dëgër te xam ne ginnaaw Yàlla ak yonent bi yow la ñu yaakaar.
Incha Allah.
Ñi nga xamante ni gis nga, il faut rendre à César ce qui appartient à César. Am ñi nga xamante ni ñu ngi ci biir hôpitaux yi, li kii di li Pape Niang di liggéey, liggéeyuñ ko ñoom. Li nga xamante ni dañ koy recevoir di ko def ñoom ci biir seen poche, kii di ko jël di ko tasaare. Pape Niang mii moo ko mérité te joxuñu ko ko. Injustice moom fii lañ koy fekk, fii lañ koy bàyyi. Mais nag comme nguur gu bees gi ñëw na, ah xëy nañ am nañ ci yaakaar que ni dinañ la mën a dem dimbale ci ambulance, dinañ la mën a dimbale askan nga réparer sa oto boobu nga xam te ni 400 et quelques mille kese la. Donc mi ngi noonu, joxe na numéro de téléphone et j'espère que fii ci Malikia TV, Leeru Maodo ak rawatina émission jamonoy tey bii, Yàlla dina def mu saafarawu incha Allah rabbi, te yaakaar naa ko ci daraje Seydina Mouhamed, tax ñun yaakaar rek lañu am. Képp nga xamante ni un bienfait n'est jamais perdu, loo def benn Yàlla fay la ko ñaar. Kon nag Pape Niang, incha Allah yal na la Yàlla defal tawféex, defal la tawsiir, may la wér, may la fan wu gudd, parce que leen li ci des yëpp ay bonus la. Li ngay def nii wér lañ ko gën a yaakaar. Li sama yaay daan ma wax naan ma yow waroo di tëdd, yow waroo di tëdd, yow moom Yàlla yal na la Yàlla defal jàmm. Xol yee tooy sax moo tax mënuñu eggale émission bi, mais di nuyu suñu papa, suñu xarit sëñ Pape Samba Ndiaye alquran foofu ci doonu Cambérène 2, di ko ñaanal Yàlla mu yàgg fi lool te ànd ak wér. Link bi nag ki ko def di soxna Alima, macha Allah, moom itam ñu koy jaajëfal. Li nga def nii rëy na de, macha Allah, parce que téye loxoom indi ko ba fii, amaana incha Allah taala dina am benn soxlaam bu nga xam te ni Yàlla dina ko faj. Kon nag teg nañ ko ci loxo bonne volonté yi, macha Allah. Di leen jox daje demain incha Allah ci seen beneen émission jamonoy tey, toujours ngeen anoon sak Aïda bu Serigne Babacar Sy.
Gis ngeen tool yu naat yi ngeen di gis nii ak fruits yu rafet yi, fii lañ leen di defaralee jus bi gën a neex, jus bi gën a set, waaye nag jus bi gën a sell. Enjoy boo ko naanee di nga ko daal di enjoy. Waaw waaw, ak ci waxtu boo leen mënti nekk, ma ne enjoy moo gën ci yéen. Waaye nag ak xew-xew boo leen mënti am, bëgg teral seeni gan, taamu leen jus enjoy, ndax nag am na ci format 1 litre, waaye nag ci format 200 ml pour les enfants, ndax nag xale yi enjoy la ñu taamu, enjoy la ñu bëgg. Ba tax nag enjoy daal di leen ñëwal ci ay saveur yu doy waar, lu ci mel ni orange, pomme, ananas, goyave, cocktail, mangue, chocolat wala nag lait. Foo leen mënti dem ci grande surface yi, magasin yi wala ba ci boutique yi, boo leen demee di ngeen fa fekk jus bi nga xamante ne mooy enjoy.
Boo leen ci bëggee xam lu gën a leer, woote leen léegi ci 77 517 87 67 wala ci 77 663 14 95, 77 663 14 95 wala ci 77 117 07 14, 77 117 07 14.
Malikia TV. Seetaan leen Malikia TV. Seetaan leen Malikia.
Ngir dab seen bànneex, Malikia TV.